بسم الله. الحمد لله رب العالمين. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أيها المسلمون الأكارم، فموضوعنا اليوم إن شاء الله هو الأضحية وما يتعلق بها. أقول بالله توفيقي. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وقال صلى الله عليه وسلم: من كان ذبح قبل الصلاة فليعد. والأضحية أيها الحضور ضحية لما ذبح لله سبحانه وتعالى من الإبل والبقر والغنم في يوم نحر ويوم تشريق تقربا إلى الله سبحانه. قال سبحانه: فصل لربك وانحر. وروى الترمذي عن عائشة رضي الله عنها قالت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق دم، إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظفارها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض، فطيبوا بها نفسا. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وسلم. أقول قولي هذا وأستغفره وأتوب إليه، إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. وصلى الله وسلم وبارك على خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعلى بقية أصحابه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di ko gërëm lool, rawatina fan yiñ toll nii, muy fan yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xayru ayyaami dunya. Yonent bi nee na fan yiñ toll nii moo gën ci fan yi àddina, mooy 10 fan yu njëkk ci weer yi tabaski. Mbooleem fan yi ci àddina bi yëpp bu ñu ko dajalee, 10 fan yu njëkk ci tabaski moo gën a foor. Bon, képp koo xam ne Yàlla dimbale la ba nga fekkee ko, lépp loo man ci jaamu Yàlla na nga ko ci def. Moo xam da ngay ñaan Yàlla, da ngay julli, da ngay oor, da ngay saraxe, da ngay yokk mbokk, loo ci man def ko. Ngir ne benn boo ci def, Yàlla bu la koy fay, dafa koy fay ay junni, la koy fay ay 10, ay 20, déedéet, ay junni la koy fayee. Ngir ne fan yi ñu toll nii moo gën ci fan yi àddina. Mbooleem fan yi ci àddina bi, fan yi ñu toll nii moo ci gën a foor. Bon, fan yi jar naa góorgóorlu bu baax, fonk ko. Mbokk yi, suñu xutba tey ñu ngi ko teg ci al udhiya wa ma yataallaqu biha. Tabaski mooy gàtt bi ngay rey pour jaamoo ko Yàlla subhaana. Nga jël sa xar wala sa béy wala sa nag wala sa gëléem, nga rey ko pour jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Bon, loolu mooy xutba gi tey. Maa ngi wax di ñaan Yàlla ndimbal, di wax ne bismillahi rahmani rahim. Yàlla nee na: inna a'taynaaka alkawsara fa salli li rabbika wanhar inna sha'ni'aka huwa al abtar. Yàlla nee na: yow Muhammad, man Yàlla maa la jox benn place bu ñuy wax kawsara ci yow ci ay àjjana. Kawsara ndox lay doon, kawsara géej lay doon goo xam ne ku fa naan dootoo mar. Yàlla ñu ko Yàlla may ñu naan ko.
Képp ku naan ci géej googu dootoo mar. Mooy Yàlla nee na ko inna a'taynaaka al kawsara, yow Muhammad, man Yàlla may naa la kawsara. Ma ne kawsara mooy géej boo xam ne ku fa naan dootoo mar. Yàlla nañ fa naan. Nan ko fa salli, yow Muhammad, demal nga julli iid. Fa salli, demal nga julli iid, li rabbika, pour Yàlla kese. Julli iid, bul dem julli pour ne lii ak li, déedéet, Yàlla kese, Yàlla rek. Wan xar, nga rey sa xar. Boo amee xar nga rey ko, wala nag la, wala gëléem la, loo am nga rey. Rey moomu nag, baa ngi lay ñaan nga góorgóorlu ba nga xam ne xar ba ngay rey na nekk xaram ma Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, bu mu nekk xaram Iblis. Am na koo xam ne xaram ma xaram Iblis la. Lu ko waral mooy nam ko utee moom la, na ko nam ko utee. Ba nga jógee pour uti xar, utal xar moo xam ne mooy xaram sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne xar ma nag naka lay mel, dafay em ci xar. Xar ma bu rëyee ba rëy na am benn at. Mën na koo man juróom-ñetti weer baax na. Am na sax ñu wax juróom benn weer baax na, waaye na am at baax na. Waaye nga ne ci koñ bi ne koñ bi maa fii gën a rëyle xar, amuloo xar Ibrahim, kan nga am? Xari Iblis, amul njëriñ. Fan ñu toll nii nga xam ne mooy fan yi gën a foor, nga jël sa xar jox say doom ñuy wër ci koñ bi di wane ne man am naa xar, xar bu rëy laa am, ñëpp di ko dee xool. Nga dem ca daral ba jënd xar mu rëy rëy, ñu ne yow yaa fi gën a seerle xar, amul njëriñ, xaram Iblis nga am, amuloo xar Ibrahim. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Xar bi nu mu em baax, gannaaw mat na, nu mu em baax, nu mu em baax. Mbokk yi, ma wax ne udhiya, suñu waxee tabaski mooy loo xam ne xar boo xam ne da nga koy jàppa nga rey ko, rendi ko, wala gëléem la, wala nag la, wala béy la, nga def ko te Yàlla moo tax, subhaana, Yàlla kese, Yàlla rek. Yàlla nee na fa salli li rabbika wanhar, dama nga julli ji nga rey sa xar. Ma bëgg a wax ne xar moomu waxtu bi nga ko war a rey mooy boo demee julli ji ba ñëw. Am na koo xam ne amul imaam, dëkk boo xam ne amul imaam, ñu ne imaam bala ngaa rey imaam dafay rey, bu imaam amul nag, bon su waxtu julli passé nga xam julli nañ pare, rey jot na. Waaye nga ne balaa maa rey imaam dafa rey, bu fekkee imaam amul xar nag, am na imaam boo xam amul xar di, bu fekkee imaam amul xar wala bon dëkk bi nga nekk amuñu juma, amuñu imaam, bon naka la ma bon ma ne time bi ñu war a julli bu jotee julli nañ. Julli tabaski lu mu naaj dafa war a nekk 9 o'clock, 9 waxtu suba, 9 waxtu. Bu paasee dem ba 10 waxtu ak benn, 10 waxtu, demal nga rey sa xar. Waaye nga toog ne imaam lay xaar, bu imaam amul nag, mbokk yi, bon xar boobu da nga koy rey te Yàlla tax. Jël nañ xadis bii ku ñuy wax suñu yaay Aïsa, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu doon soxna ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doon doom ci Abi Bakrin Siddiq. Mu ne yonent Yàlla Muhammad day nee na, yonent bi nee na, maa amila aadamiyun min amalin yawma nahri ahabbu ila llahi min ihraqi dami. Yonent bi nee na amut lu nit di def bési tabaski, benn jëf bu nit di def bu gën a foor nga tuur deret, nga rey xar wala nag wala béy wala gëléem te Yàlla tax. Lépp loo def lu mooy ak loolu, lii moo gën a Yàlla subhanahu wa taala. Bon, Aysa nee na amul lenn looy def loo xam ne moo gën a foor nga tuur deret bés boobu, mooy bés ci tabaski, mooy yow ma naxari. Bon, nañ ci góorgóorlu. Aysa nee na, yonent bi nee na, Aysa nee na, yonent bi nee na, innaha la taati yawma alqiyama bi quruniha wa asariha wa asfariha. Yawmal qiyaama bu jotee, xar moom nga doon rey dafay ñëw andi béjjénam ya, andi kawaram nga, andi weexam ya yëpp indi waale ko. Am nañu si yokk sax ne moom ngay war dugg àjjana, caaxaan la. Am nañu si yokk ne xar boobu ngay war dugg àjjana, caaxaan la. Mbokk yi, yonent bi nee na wa inna dama la yaqa'u min Allahi bi makanin qabla an yaqa ala al ard. Boo reyee sa xar bi, balaa deret bi laal suuf, Yàlla yëg na ko subhanahu wa taala. Bon, Fa tiibu biha nafsin, na ngeen ko def xol bu set. Jël nañ xadis bi ci ku ñu wax Umu Salmata, mu ne Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Umu Salma mu ne Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, iza raaytum hilaala zil hijja, boo leen gisee weeri zil hijja, comme barki démba ci àllarba ji, ñu xool weer bi gis ko, danañ koy seet. Gis nga weer bi, buñ ko bàyyee kenn toog naan nañu xaar Màkka, dañu xaar ki, déedéet, nañ ko dem xool ko, nañ ko xool, nañ ko dem seet. Muhammad nee na soo leen gisee weer yi tabaski si ngoon gi, comme àllarba ci ngoon, ngeen dem xool ko, ngeen gis ko, koo xam ne gis nga ko, nga préparé pour da nga bëgg a rey xar. Muhammad nee na bul dagg sa wee, bul wat sa bopp bi, sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne da nga bëgg a rey xar, weer bi taxaw na, gis nga ko, Yonent bi nee na sa xar da nga war a rey sa xar, bul wat sa boppa bi, waaye bul dagg say we, sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Xaw ma lu tax. Ma bëgg a wax ne Muhammad moo ko wax, lan moo tax mu wax ko? Xaw ma ko. Mbokk yi, bon, nañ bàyyi xel bu baax ci li nga xam ne moom lañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal. Ma bëgg a wax ne am na ñeenti xar yoo xam ne baaxul pour tabaski. Tabaski dafa am xar yoo xam ne soo ko amee baaxul pour tabaski. Bon, ma bëgg laa wax ne xar yii day moom la yonent Yàlla Muhammad wax ne soo ko amee nga ut ko, nga rey ko, nga tabaski. Su fekkee amuloo ko, beneen boo am boobu du baax. Sallallahu alayhi wa sallam. Ma wax ne bi ci njëkk mooy xar boo xam ne al awra, mooy xar boo xam ne benn bët bi dafa yàqu, du dee gis, benn bët lay gisee, benn bët baaxul. Yonent bi nee na boobu baaxul, du man tabaski. Bon, boo jënd xar, sa loxo def ko si boori bët bi nga xool ba xam ne mu ngi gis am déet. Lu mu rafet rafet, xoolal, tes ko, tes ko, ndax baax na am déet. Muhammad nee na koo xam ne da nga rey xar, xar bi nga rey benn bët bi baaxul, du mat, du baax tabaski. Ñaareel bi mooy xar boo xam ne dafa feebar. Ku lu feebar, ku nekk xam na ko, feebar, xam ku nekk xam nga feebar. Xar boo xam ne dafa feebar, feebar bu leer, koo gis xam ne ki dafa feebar, Yonent bi nee na maru tabaski, du baax. Ak lu mu yomb yomb na ca jënd ga, lu mu neex neex njëg, bu ko jënd, baaxul. Ñett mooy xar boo xam ne dafay soox, tànk bi dafa dama, munta dox, du baax. Ñeent mooy xar boo xam dafa làppa, dafa làppa, dafa jeex, dafa màgget, yax bi amul dara ci biir, yax bi ci biir amul dara. Muhammad nee na du baax tabaski. Bon, ma ne ñeenti xar a ngi nii yoo xam ne Muhammad nee na du baax tabaski, te amuñ fenn fuñ wéeru, amuñ lenn luñ jàpp lu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xatta alquran bi ñu jëfandikoo nii, alquran mii moo ñu wax di leen julli, di leen oor, ngeen leen asaka, dem leen Màkka. Waaye naka lañ koy defee, ku ñu ko wax? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon, Muhammad mooy suñu driver. Li ñu war a xam moo ñu koy xamal. Ma bëgg wax ne ñeenti xar yii mooy xar boo xam ne dafa am benn bët, du baax. Xar moo xam dafa feebar, du baax. Xar buy soox, du baax. Xar bu màgget bu làpp, du baax. Yàlla subhanahu wa taala wax na ne, xadis boobu ñu ngi ko jëlee ku ñuy wax Tirmisi. Yonent Yàlla nee na, lan yanaalu llaaha luhumuha wala dimaahuha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla nee na, man Yàlla day, aw yàppi tabaski, yàpp bi ngeen rey, soxlawuma ko, amul, mënta agsi ci man. Deret bi soxlawuma ko. Lan laa soxla? Taqwa, ragal Yàlla, taqwa minkum. Gis nga àddina bi, ku fi am lu baax, ragal Yàlla moo la ko may. Loo fi mun a def te ragal Yàlla amul, du sotti. Benn borom xam-xam mu ne, lawla tuqaa kaana abdun lil hawa kalafan bil batni wal farji misla tayri wal ghanam. Su fekkoon du fi ragal Yàlla, dañuy mel comme mbaam yi, xar yeeg béy yeeg nag yi rek. Su fekkee duñ ragalu Yàlla, ni mbaam yi ak xar yeeg béy yeeg nag li ñoo def yépp, loolu la ñuy def. Bon, lu ñu xaajale mooy ragal Yàlla subhaana. Waaye keroog bu ragal Yàlla ñàkkee, amuñ ragal Yàlla, lu neex nit def. Borom xam ñu ne bon, ragal Yàlla ak amal saalix, jëf ju baax, jëf ju set. Ila allazina amanu wa amilu salihat. Yooyu Yàlla nee na doomi aadama yëpp perte nañ, lu mooy koo xam ne dafa nekk àddina jëf lu baax, amal saalix. Ku deful lu baax doo du sotti. Bon, ñeent yooyu ñooy ñeent yoo xam ne benn baaxu ci pour tabaski. Bon, tabaski Bu fekkee xar la, da nga war a am xar boo xam ne am na benn at. Wax ji bari na, am nañu wax si 6 weer, 8 weer, waaye man ne utal bu mat 6, 10 weer ak ñaar, nga xam du am werante. Gis nga, bu ñuy werante ci mbir ci diine, lépp lu ñuy werante ci diine, tegee ko boor, nga def li nga xam ne moo gën a dëgër. Am na ñoo xam ne yoo xam ne xar mën na 6 weer baax na, am na ñoo wax 7 weer, 8 weer, waaye jëlal xar boo xam ne am na at boo ko mënee am. Bu dee béy la, amal béy boo xam ne am na at, dugg na ci ñaareeli atam bi. Foo naa dégg nga li ma wax. Bu fekkee xar la, fexe mu am benn at képp baax na. Bu dee béy la, na am benn at ba dugg ci ñaareel bi. Bu dee gëléem la, na am 4 at ba dugg ci juróom. Xam naa boobu moom jaru ko ngir ñu amuñ gëléem, ñun amuñu gëléem. Waaye su fekk gëléem dafa war a am 4 at dugg ci juróomeeli at. Bu dee nag la, na am 2 at ba dugg ci ñetteeli at bi. Benn xar doy na ci kër. Kër bu nekk benn borom kër gi na am xar, ee na ci njaboot gi yépp. Benn bi xar bi doy na. Waaye nga ne damay rey, jabar bi dafay rey, doom yi dafay rey, nangam, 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 léegi te mu nekk yàq de. Benn xar doy na ci kër gi yépp. Ngir ne yonent Yàlla Muhammad day sallallahu alayhi wa sallam daf doon rey benn xar ci këram. Benn xar la doon rey ci këram yépp. Ba pare, am na at boo xam ne dafa rey ñaari xar. Mu ne xar bii day dama ko rey pour suma njaboot, waaye xar bi dama ko rey pour képp koo xam ne sama xeet wi amuloo xar. Bon, amuloo xar, xamal ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam reyal na la xar bu yàgg. Waaye tey soo amutee xar, am nga liggéey. Soo amutee xar, problème ñëw na. Problème bu rëy ba nga xam ne sax am na koo xam ne dafa dem lebi xar ngir ne kër gi neexul. Il faut mu dem uti xar, mu lebi xar. Bu ko indi wutee problème la. Xar boobu xari Iblis la, du xari maam Ibrahim. Xari maam Ibrahim du boobu. Xari maam Ibrahim mooy xar boo xam ne yonent bi dafa wax ne fa tiiboo biha nafsan, na ngeen ko am, am bu sell bu rafet, nga am ci xol bu set. Waaye xar boo xam ne la ko forcé bàyyi fa nga jënd ko, boobu du xari Ibrahim. Bon mbokk yi, loolu mooy xar yi nga xam ne yonent bi nee na yooyu xar lañu war a tabaskee. Am nañ bi hadis ku ñuy wax Tirmisi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne laa tasbahu ila musinna, bu leen rey xar mukk, bu leen tabaski mukk lu mooy xar boo xam ne dafa am benn at bu mat. Su fekkee nga xam ne dafa jafe na, mënoo koo am, waaw, nga ut boo xam ne am na, comme li ma la waxee, 6, 8 weer, 9 weer yooyu, waaye na nekk xar boo xam ne dafa mat. Mbokk yi, noonu la war demee ci xar la, béy la, nag la, gëléem la. Ñaareel bi mooy salaamatuha, naka la wéree, dafa war a wér. Wala yujzi'u fil udhiyati siwa salima min kulli naqsin fi xalqiha. Xar boo xam da nga ko war a rey, bind bi ko Yàlla bind, dara waru cee manqué, dafa war a mat. Benn bët bu yàqu du baax, buy soox du baax, boo xam ne béjjén bi dafa damma, dafa damma, béjjén dafa damma, waaye damma bi, bu fekkee damma bi damma ci cat li baax na, waaye damma ci suuf la ñuy aaye, damma ci suuf la ñuy aaye, wala nopp bi génn ci suuf lañ koy aaye. Da nga gis ne yooyu, yonent dafa wax ne yooyu mënta nekk. Ni ko Yàlla bindee, bindin bi dara waru cee manqué. Bu geen manqué, bu nopp manqué, bu béjjén manqué, bu bët manqué, bu mu soox, bu mu làppa, bu mu feebar. Sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu ba lañ war a rey xar mooy gannaaw julli tabaski. Julli tabaski 9 waxtu la war a nekk, 9 waxtu. Bu dee korité, mën nañ ko def ba 10 waxtu suba, 10 waxtu. Waaye korité na nekk, tabaski na nekk 9 waxtu ngir ne soxla yi bari bés boobu. Bu fekkee nga xam ne julli dafa ñëw dajee bési ay ajuma, daf dee am léegoo léeg. Bu ñu julli ñëwee dajee ak bési ajuma, boo ci def baax na, mën ngaa julli ajuma bàyyi tabaski, mën ngaa tabaski bàyyi ajuma, boo ci def baax na. Kon nag loolu leer na. Bu fekkee dañu dokk benn bés ñoom ñaar, soo defee tabaski nga mënuloo dem ajuma, dara amul bakkaar, waaye soo defee ajuma bàyyi tabaski, da amul bakkaar, ñoom ñaar ñoo am doole. Bon mbokk yi, noonu la mbir demee. Bon, nga fexe ba nga xam ne tabaski bi na nga ko rey ci waxtoom. Sopp nañ lool bi nga reyee sa xar, nga xaaj ko ñetti xaaj.
Nga xaaj xar bi ñetti xaaj. Benn xaaj bi lekk ko sa yow sa waa kër, lekk ko yow sa waa kër. Benn bi nga saraxe ko, benn bi nga maye ko wala nga denc ko. Mën ngaa maye, mën ngaa denc. Waaye nag bu ko rey rek nga jegoo ko yow kenn yaa sa kër, déedéet. Am na koo xam ne mu yéen a dendee kër amut. Waxoon naa ko, am na koo xam ne yéen a dendee kër, moom yow yaa ngi rey, moom reyut. Waxoon naa léegi may bul nangu mukk ngay rey xar bu rëy rëy rëy. Am na koo xam ne mu ngi dendee kër amul. Bala ngaa dem di jënd benn xar 30,000, 35,000 dollars, doo jënd benn xar 10,000, 15,000, nga jënd sa morom sa boor, doo ko yërëm. Yow bala ngaa dem nga jënd benn xar 35,000 dollars, abu ko fii. Am na koo xam ne amut. Jëndal benn xar 15,000, nga jëndal keneen moom 15,000, moom tamit mu am comme yow. Waaye déedéet, da ngay ne man maay gën a réyle xar. Danay xam man maa gën a réyle xar ci koñ bi. Man ne, ma ne la yow amuloo xaram maam Iblis, yow da nga am capsule Iblis nga am, xari kib Iblis nga am, yow amoo xaram Ibrahim. Mbokk yi, bon, nii la mbir demee. Li gën ci xar bi na nekk xar boo xam ne dafay am béjjén, dafay am béjjén moo gën. Waaye li gën mooy na nekk xar bu góor, buñ ko tàpp, buñ ko tàpp. Li gën mooy nekk xar boo xam ne dafay weex, waaye mu am ay ñuul ñuul. Masalan, su weexee mu am ñuul ci bët bi, ci jë bi wala ci tànk yi, mu am black and white, li gaa yi di wax black and white, moo gën ci xar, parce que yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko doon defee, sallallahu alayhi wa sallam. Na nekk xar bu weex bu am ay ñuul ñuul, lu baax la. Bon, su ko mënee am, bëti xar bi na ñuul, bët bi na ñuul, tànk yi nañ am, tànk yi am ñuul ñuul. Nii lay mooy ni nga xam ne noonu la ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko utee xar. Daxa nabi sallallahu alayhi wa sallam bi kabs aqran yata fi sawaat wa yamshi fi sawaat wa yamshi fi sawaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aysa nee na yonent bi dafa rey benn xar boo xam ne bi mu koy rey, xar bi buy dox tànk dafa am ñuul ñuul, buy xool bët dafa ñuul, waaye jëbi dafa am ñuul ñuul, sallallahu alayhi wa sallam. Bon, loolu lu ci am solo la, soo ko mënee am nga am ko, soo ko mënta am nga bàyyi. Fan yi ñu toll nii, wax naa la ne mooy fan yi gën ci fan yi àddina. Lu tax ma wax ko mooy fan yi mooy bés boo xam, fan yoo xam ne 10 fan yi ci la bés bi ñuy wax yawmul arafa ci la nekk. Arafa, Arafa bi ngeen xam ci aj, nga xam ne Arafa bés la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafay génn ñëw ba sa asamaan bi mu xool jaam yi. Arafa mu ngi weex. Dem ngeen Màkka, xam ngeen Arafa. Ku taxaw Arafa nga xool, billahi wallahi, da nga xam, da nga foog sax lii nit du mel nii. Ñu ne bés boobu Yàlla subhanahu wa taala dafay yurndoo jaam yi ne leen di xool, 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 waxal malaayika yi ne leen: "Kaay leen xool suma jaam yi naka lañ may jaamoo," sallallahu alayhi wa sallam. Mel ni yatabaha, dafay puugare, dafay puugare moom Yàlla subhanahu, di wax bés boobu ne: "Yéen malaayika yi, kaay leen ngeen xool suma jaam yi naka lañ may jaamoo." Dem ngeen Màkka, gis ngeen Arafa. Arafa moomu ci bés bi la nekk, ci weer fan yi la nekk, mooy 10 fan yi mujj yi ci weeru Tabaski. Bon, Yàlla, beneen bi mooy Yàlla subhanahu wa taala gëñ na ci fan yi, mooy naan wal fajri wala Yàlla asri wa safi wal watri wal layli isaa yasri. Yàlla ak naan man Yàlla maa ngi gëñ ci fajar yi, bés yii mooy bés yi, 10 fan yi, ñi ne bés yi Tabaski bi ci boppam la, ñi ne bés yi Arafa la. Waaye lu xew daal mooy Yàlla waat na ci fajar. Yàlla du waat caaxaan. Non, déedéet. Yàlla koy am ni Yàlla du waat caaxaan. Yàlla mu ne wal fajri, man Yàlla maa ngi waat ci fajar. Wala Yàlla ne asri, ak 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski, 10 fan yi nekk ni Yàlla waat na ci. Wal layli isaa yasri, bu jekki ba guddi gi lëndëm, Yàlla ngay waat. Du waat ci lu ndaw, lépp lu mu waat lu mag la, lépp loo xam ne Yàlla moo ko waat lu mag la. Bon, fan yii fan yu foor la, Yàlla waat na ci. Yàlla ne na, wax naa la na ya bés la yoo xam ne bési Arafa la. Ñetteel bi mooy bés la yoo xam ne Yàlla dafay jégal mbooleem jaam yi, mbooleem jaam yi, ay millions yi millions yi millions, Yàlla jégal seeni mboole bàkkaar. Bon, bés boobu bés lu rëy a rëy. Bon, Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, inna a'zami ayyaami inda Allahi tabaraka wa taala yawmu nahar. Yonent bi nee na bés bi gën a foor ci bési àddina yi ca Yàlla subhanahu wa taala mooy bési Tabaski, bés bi ñoo rey gàtt yi. Bon, bés boobu lu foor la. Képp koo xam ne Yàlla may na la nga am xar, Nga fexee góorgóorlu ba nga xam ne boo xëyee bés bu nga oor, soo ooree ba nga xam ne rey nga sa xar, nga dog ca, nga dogee ci yàpp wa. Loolu lu baax, lu am solo la. Bon, nañu góorgóorlu bàyyi suñu xel fan yii. Lépp loo xam ne ni mën na ko ci jaamu Yàlla, na ko def. Lépp loo xam ne ni mën na ko ci góorgóorlu jaamu Yàlla, na ko def. Moo xam julli la, moo xam oor la, moo xam joxe alalam la, saraxe la, moo xam dox mbokk la. Lépp loo xam ne lu baax la, jubale ay nit yu jubóowul, lépp loo xam ne lu baax la, fexe ko def fan yi, ngir ne boo ko defee, Yàlla dafa lay fay, fay bu foor a foor a foor. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdar azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.